Allo, salaamaaleykum internet Solution TV, ñëwaat mbégte kontaante fas yéene fi teewaat nuñ ko fas yéene def ak yéen saa su ne dimanche bi jot 11h jàpp 11h45 minutes, seen émission Bayal bi. Aïcha ànd ak Soxna Linguère ak Oustaz Habib Tounkara. Salaamaaleykum Soxna Linguère.
Maaleykum salaam yaa Aïcha, maa ngi lay ziara, di nuyu, di leen wax mbaa jàmm ngeen yendu, macha Allah. Di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo Solution TV, dooree ko ci kilifa gi ci kër gi, Sa Ndiogu, maa ngi lay ziara, suñu président, macha Allah. Di nuyu ki nga xamante ne mooy son bu Jóob sama kalba, waaye nag dama ciy toftal Baye Assane Mesere. Di ziar yaa Aïcha an Torodo an Dembak Souleymane, maa ngi laa ziara, macha Allah. Waaye nag di nuyu ki nga xamante ne rek moo nekk ci jàmm ji, ah kii borom verte bi laa wax, islam rek la wootee, macha Allah, sama oustaz Habib Tunkara, soldaaru Baye, maa ngi laa ziara. Di nuyu mbokki internet ñëpp, wax ni tàmbaleeti nañu émission Bayal bi, fii lay amee ci télévision bu baax bu wóor bi, Solution TV, même heure la, 11h dimanche, Aïcha.
Merci beaucoup Soxna Linguère. Yow Oustaz.
Alhamdulillahi lazi bi ni'mati tatimu salihati, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Soxna Aïssa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziara, di nuyu Soxna Linguère. Waaye du balaa ñuy jàll, ñu nuyu kilifay kër gi, laay Sa Njóogu Beng, soxna bu Jobbaay Assane, di nuyu ki nga xam ne moo nekk sa xarala gi, mooy Seexuna, di nuyu sëñ Fallou, di ko ñaanal Yàlla wér, di nuyu mboolem internet yi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñun saa su nekk, di ñu bàyyi xel saa su nekk, incha Allah.
Merci beaucoup yaa Oustaz. Di gërëm ñëpp fépp fi ngeen ne ci àdduna wërngël képp di seetaan Solution TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaanal kilifa diine yeeg aada yeeg cosaan, di ñaanal suñu kilifa, suñu njiitu réew, di ñaanal ñëpp daal ñi tëdd si lali hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seeni bopp. Ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu, yal na Yàlla xaare aljana yu gën a kawe. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féeti ginnaaw, yal na leen fa Yàlla génnee, mu um fa bépp jullit. Di ñaanal ñëpp jàmm daal, ndaxte jàmm si la lépp xaj, ndaxte voilà, ndaxte soo leen amee jàmm, ñu am jàmm. Kon Sénégal jàmm rek a fi xaj, ndax Sénégal benn bopp rek, kenn mënu koo xar ñaar. Comme d'habitude ko du ma koy waxee saa su ne, saa su ne, saa yu ñu xëyee rek dañuy ñaan ñu ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ndax suñu njëriñu réew lay doon. Voilà, ci noonu rek la ñuy jaaree dem suñuy actualité tey. Balaataa ñuy dugg ci thème bi tey, ñu war a waxtaanee taxawaayu ndaw yi jamono ji, taxawaayu ndaw yi ci jamono ji ñu nekk, seeni waajur yi aussi, seen taxawaay si seeni doom. En manière générale la ñuy waxtaanee, ci doom yeeg si waajur yi, lépp la ñuy waxtaanee. Mais laata loolu dañuy dem suñuy actualité. Sëñ, maanaam sëñ Fallou, sëñ Fallou ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax ba sëñ Fallou Gumbala dafa amoon, dafa gaañu woon ci tànk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, mu gaaw ñibbi si ñun. Ñu ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax, sëñ Fallou Gumbala. Sëñ Cheikhouna, su élément bi pare rek mun nañ ko jàllale.
Dañuy gis ne Sénégalais yaa ngi nii Mauritanie di leen refoulé, te ñu ngi yor seen devise nekk en règle, di leen di refoulé. Teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Ñu ñëpp ay doomu réew mi lañu, ay Sénégalais lañu. Gouvernement, état bi nag na jël responsabilité, ministère des Affaires étrangères, président de la République, premier ministre, nañ jël seen matuwaay. Lii dafa ñaaw, te ñi ngeen di gis fi yëpp ñu ngi yor seen kayit. Waaw, ñu ngi yor ay devise yu jeexagul, te lii du dëgg, du yoon. Nañ ci wax léegi léegi lañ leen refoulé waat, ñu ngi nii toog, te loolu dafa metti. Mauritanie nañu wax ak moom, ñu xam lan nun bëgg. Bu fekkee bëgguñu Sénégalais yi nekk foofu, ñu génnee leen ñoom tamit, seen doomu réew yëpp ñu génnee leen, delloo leen Mauritanie. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg.
Voilà, mi ngi noonu comme ni ngeen ko gisee, yaa oustaz, ni nga ko gisee nii. Voilà, mi ngi noonu vidéo bi, comme ni nga ko déggee rek, Sénégalais yi nga xam, suñu mbokk Sénégalais yi nekk foofu ca Mauritanie, suñu pays voisin, suñu dëkkandoo yi di waa Mauritanie, ñu ngi fi ay jafe-jafe yu méttee métti guddi yi ñu toll, ay jafe-jafe yu méttee métti. Comme ni nga ko gisee, Sénégalais yi ñu ngi leen di toroxal foofu, daanaka noonu nga koy tuddee noonu, ñu ngi leen di dàq. Comme ni que keroog fii rek, un Sénégalais bu jógee foofu noonu mu présenté les Sénégalais qui sont en Mauritanie. Fekk Mauritanie moom rëy na trop trop. Ñun daanaka ñun Nouakchott la ñu am, ndekee am na yeneen i dëkk sax yu dëkk àll yi nga xamante ñu ngi ci Mauritanie. Foofu la Sénégalais yi gën a torox ko sax ñu Sénégalais yi nekk ci biir. En tout cas Sénégalais yi sonn leen lool foofu ca Mauritanie.
Jërëjëf Aïcha, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax, di wax nañu teey te def ndànk. Mauritanie ak Sénégal ay dëkkandoo leen. Te dëkkandoo jàmm sa gën, ndax xëy na bés du ñàkk. Ndax 89 ku ko fekkew dégg nga ko.
Problème bi fi amoon ci diggante Sénégal ak Mauritanie, loolu war na yee ñëpp. Ñi nga xamante ni nekkoon, parce que naar yi ñu bëri woon leen Sénégal, comme Sénégal yi nañ bëree woon Mauritanie. Ba léegi ci nii sax naar yaa ngi fees dell Sénégal. Nga xamante ni boo xoolee supermarché yi gënoon mag Sénégal muy Sonadis yi, da nga gis ne naar yi ñoo ko géré woon. 89 ci la problème yooyu am, ñu bëri dawoon isolé wu daal di ñibbiwaat seen dëkk yi, ba Sénégal yi xawoon a gérer boutique yi, ñu dem tuuti Pël Fuuta yi ñëw jëlaat boutique yi ci loxo Sénégal yi gérer ko, parce que Sénégal dañoo xaw a am complexe. Dëkk yooyu ngay wax ci Mauritanie, effectivement am na ay dëkk yoo xam ne dëkk àll la ñu koy banlieue, ñoom lañu moom la ñuy wax ñoom Badia. Naar moom lay wax Badia, bu ñu ko waxee mooy dëkku àll yi. Waaw, Sénégal yi dañ fay nekk, ñenn ñi ay maçon la ñuy doon, ñenn ñi ay peintre, surtout ñaari métiers yooyu bokk na ci gën a dox ci Mauritanie ak li nga xam ne moo nekk commerce. Ñetti métiers yooyu Sénégal yu bëree bëri moom la ñuy def foofu Mauritanie. Mais lu mëntu xew, mais bu fekkente ne ñoom am nañ ay këyit, kon suñu état yi ñoom seen bopp ñoo war a jóg, parce que lii génn léegi ci télé bi nii ñu koy wane, bu fekkente ne état yi nga xamante ni ñoom la concerné, surtout ñi nga xamante ni ñoo nekk ambassadeurs yi nekk foofu noonu, nekk foofu, buñ teelul jug rek lambay day ñaaw. Te gis nga moment bi nga waree wax boo waxut, dina toll moment boo xam ne dina la dépassé ba nga jàpp ne yow lii waroo ko woon a wax, fekkente ne trop tard la, dina la indi problème. Par exemple mooy su fekkente ne dërëm moo koy saafara, ba moytul ay millions nga si fay pour loolu saafara wu. Te Sénégal Mauritanie dara xaju fi. Dara xaju fi, parce que boo xoolee barke Demba Ndiaye rek la ñu ubbi li nga xam ne moo nekk pont boobu nga xam ne dañ ko def diggante Sénégal Mauritanie, mu nekk bi nekk Rosso dem Mauritanie, nga xamante ne léegi nit mun na dem heure bu nekk traversé dugg Mauritanie, du am benn problème. Loolu yëpp bu koy def barke Demba Ndiaye, premier ministre dem na fa, yàggu fa, dem na fa ñëw. Kon wax dëgg Yàlla war neen am médiation boo xamante ni war na am ci diggante ñaar réew yi ba nga xamante ni jàmm moo ciy dugg, parce que lii ñu leen di def, ñenn ñi ñu fay bàyyi seen alal di ñu yàq seen alal di ko sagaase, ñu ñenn ñi leen di jàpp di leen torturer di leen génne, loolu rafetut. Parce que dëkkandoo am na loo xam ne xaju si diggante bi. Te Sénégal Mauritanie yàgg na yàgg goo xam ne dara xaju suñu diggante. Kon nañu rafetal mbir yi, buñ ko rafetalee rek incha Allah jàmm dina am.
Macha Allah, yaa oustaz soxna Linguère.
Doy na waar li nga xamante ne wàccee nañ ko tey muy actualité ci diggante, nee naa ñaari dëkk la yoo xam ne mun naa ne presque ñun ñoo bokk lépp. Dañ naan pays de voisinage la ñuy wax, muy Mauritanie ak Sénégal, daanaka benn la. Ndax léeg-léeg nga gis ku ne man maa ngay dem Gànnaar, maa ngay dem Nouakchott, jàmm la fa am. Bu ko fa amul woon yow oustaz du fa dem. Ba tax na li ñuy def nag yaakaar naa ne rafetul dara. Ñu koy dégg ñu leen di génne ak di leen tox-toxal ci loo xamante ne damaa yaakaar ni jaru ko. Gis nga bu dee defante ak defante dina metti de, ndax nag wax nga ko léegi, ku fàttaliku 92 metti woon na de la xewoon. Bu dee ñoom noonu lañ fay def, bu ñu dellu si waatee fas yéene leen ko def, dina saf-saf. Kon nag nañuy woote jàmm, ndax yaakaar naa ne lu dul jàmm, jàmm ko gën. Ayoo amul njëriñ, li ñuy def nii amul njëriñ. Yaa ko wax léegi, Rosso Mauritanie yoon wari tax na ubbi nañ ko, ba tax na dañuy ñaan suñu borom rek ñoom ñay def jëf jooje nañu dellusiwaat seenum xel te xam ni ñoom ña fa nekk ñoomi neen la. Naar boo fa fëgg ma ngay wax, léeg-léeg mu dégg sax olof, léeg-léeg nga gis sénégalais fa nekk di làkk naar comme ñoom, ndax lu leen di boole des fois commerce moo leen di boole ak liggéey bi. Kon yaakaar naa ne lépp war naa mën a di tax ñu fexe indiwaat jàmm, soxal jàmm, xam ne nii ñu koy defee rafetul te ñun ñaa ngi koy ñaawlu. Te xam nga ne bu ñu demee bay taxaw di woote wàllu di ñaan autorité yi, doy na waar, day mujj doy waar. Kon nag ñoom nañu jéem a rek xool beneen anam ñu doxalee ko ak beneen tànk, mais li ñuy def ni rafetul, yaakaar naa ne benn la.
Mu ngi noonu, macha Allah, am na solo lool soxna Linguère. Man lu ma siy yokk rek mooy man moom, comme je le dis très souvent, les Sénégalais ne sont kenn bëggu leen fenn. Ils sont aimés nulle part, les Sénégalais, malheureusement nag pour ñun, parce que Sénégalais peut-être ñun dañuy nekk fii suñu dëkk, ñenn ñi duñu am jomu liggéey, mais dëkk bu ñu dem am jomu liggéey, du ñu nangu leen, du ñu bañ leen. Soo gisee parfois ngay bàyyi sa réew di dem feneen di fa liggéey, ngay nangu toroxtaange, ngay nangu maanaam métti ñu la fay teg. Da nga koy nangu parce que dangay naan jar na ko, au moins di nga am dara que nga toog sa dëkk, kenn du la sonal, kenn du la def dara, mais du tee doo am dara. Donc da ngay préférer dem nangu ji loolu noonu moo la ko gënal. Malheureusement, vous dites que Sénégal Mauritanie musul rattax. Quoi qu'on puisse dire, nañ waxtaan wax dëgg ci la rek. Naar Sénégalais yi nekk foofu di liggéey ak naar yi xam nañ ci dara, parce que parfois da ngay gis ku nekk ku jógee Mauritanie ñëw fii nii jàppal la benn, jàppal la naar yi ñu ñuy dundee ak ñoom, da ngay naan déedéet. Ñun ñi nga xamante ni demuñu, xamuñu, ñun ñooy toog di jàppee rattax rattax ni li wala certains d'entre eux. Naar su ñëwee fii Sénégal, su la neexee sax mara na, mun na la mara sa suufu tànk. Naar moo mel noonu. Mun na la maral sa suufu tànk su ñëwee fii Sénégal, mais soo leen xasee ba jéggi frontière bi, faaleetu la, nii la lay def loxoom.
Waaw, ñoom racisme dafay.
Voilà, c'est-à-dire naar moo respecté wul nit ku ñuul rek. Pour ñoom nit ku ñuul ku ne jaam la, moo tax mu ne léegi nag problème bi mooy day fekk nag benn instant comme problème bi daa gën a fës rek.
Problème bi daa gën a fës rek. Tey jii nos autorités peut-être mun nañ dem Mauritanie, mais duñ leen wax réalité carrément sénégalais lañ fay dund. Mais tamit parfois tamit da ciy baax ñuy consulter internet. Su ñuy consulter internet, parce que parfois, comme par exemple benn autorité ñëw Mauritanie, fekk ma nekk Mauritanie, du ma ko wax carrément sénégalais yi lañ fay dund. Dal damay nekk di leen wax leneen: non, sénégalais yi amuñu fi problème, lii li quelques problèmes nii nii, maanaam problème diplomatie lañ fay wax, ay problème de maanaam waxtaanee infrastructure ñaari dëkk yeeg yoon. Après pare nañ ci. Tey am na sénégalais yoo xamante ni ñu bëri ñu ngi foofu Mauritanie, xamuñu consul bi, xamuñu consulat bi fu mu nekk, wala xamuñu consul, musuñu gis sax ambassadeur bi, musuñu gis ambassadeur Sénégal bi foofu, musuñu am benn problème ba ñu dem foofu ñu régler leen ko. Keroog l'autre jour, un Mauritanien, un sénégalais bi nga xamante ni moom ci dëkk Mauritanie yi nga xamante ni dëkk àll yi la nekk, nee na foofu sénégalais fa la ñu nekk foofu ñoo gën a torox sax ñu nekk biir Mauritanie, parce que tellement ni ñu leen di sonalee. Parfois nee na da ngay gis koo xamante benn sénégalais bu ñu tëj prison ay ati at ba ay mbokkam fàtte ba di ko jooyoo.
Mais
ba ni nee dee na, fekk mu ngi ci prison ba. Dan la suñ la xasee ba dugal prison, fàtte nañ la fa.
Mais ay Sénégalais yi foofu dañ fay xaw a def erreur bu ndaw. Mooy que soo demee ci réewu jàmbur, balaa ngaa def dara dafa am li la fa war.
Mooy?
Mooy bi nga ñëwee takk si réew mi, li ngay njëkk a def mooy da ngay dem seeti consulat ba nga déclarer sa bopp.
Yow, c'est-à-dire.
Ñu enregistré.
Yow d'accord, yow seetaan nga vidéo bi.
Gis naa ko.
D'accord, yow seetaan nga vidéo kooku lu mu la wax, kii lu mu wax léegi. Am nañ suñuy devise ak yëpp mu ngi normal, mais ñu ngi ñuy refoulé.
Am nañ ay devise ak yëpp.
Naa dafa, c'est-à-dire naa.
Dëgg la, loolu laa la bëgg a wax, maanaam racisme bi moom mënu fa ñàkk.
Voilà.
Ala kulli xaal racisme dafa nekk. Am naa sama benn xarit bu ñuy wax Cheikh Mbaye, na ma jéggal ci tur bi, mu ngi dëkk ba Yëmbal. Dafa nekkoon maçon la. Moom ak grand frère am bu ñuy wax Malick Mbaye. Ñu nekkoon foofu noonu di liggéey, ñu ngi dëkk jumaay Pa Atu Mbaye bii ni Pa Atu, foofu la nekkoon Yëmbal avant centre bi. Foofu la nekkoon, foofu leen dëkk. Ñu nekkoon Mauritanie ay at, def nañ fa 9 ans. Bu mujj bi li tax ñu jógee ko Mauritanie ñëw, dafa am benn naar bu leen jël yóbbu leen ci benn baadiya, mooy dëkk àll boo xam ne dafa sanc dëkk te ba tabax lu jumaa. Bu mu dikkee dafa leen avance kese. Te boo xoolee te boo xoolee effectivement te boo xoolee Bu ñu estimé alal ji, bu doon trois pàcc, benn bi la leen avance, ñu commencé ñuy liggéey, ñuy liggéey, ñuy liggéey, ñuy liggéey ba nga xamante ni seen liggéey léegi pare na pour mu war a leen fay, naar bi kaj ji leen ci biti.
yooyu c'est à 300 et quelques kilomètres de Mauritanie.
Ba fi may waxee yow ni dem leen police, dem leen fu nekk.
Du mujj fenn.
Mujjul fenn. Noonu leen ñàkkee seen alal, ñu ñibbisi. Moom moo tax sax ñoom ñu gën a bàyyi Mauritanie, toog Sénégal, nangatuñ dem Mauritanie.
C'est ça en fait.
Waaw, loolu moom gis naa ko dund koo xam ne toog na ma toog mu nettali ma ko.
C'est que mooy comme li ma la wax rek, moo tax man la tey naar du mus a respecté Sénégal, du mus a respecté nit ku ñuul, que ça soit sénégalais, que ce soit ça beneen xeet. C'est-à-dire.
Mais Maliens yi noonu leen fi sonalee woon comme ni ñu def Sénégal, noonu leen fi defoon Maliens yi temps yi yàgg.
Voilà, en fait naar noonu la bindoo. Tey jii fan nga koy natte rek? Tey jii sooy dugg Mauritanie, di nga lijjantee kayit, lijjanti, lijjanti, lijjanti ba yow dootoo bëgg ci dara si yoon bi. Imagine naar bi jógee Mauritanie ñëw Sénégal.
Facilement.
Facilement la fiy dugg sans problème.
Facilement.
Tey jii xoolal naar yi nekk fii Sénégal di liggéey, sooy wax ak ñoom normal la ñuy wax ak yow, du ñu sigg sax xool la. Mun nga leen saaga sax du ñu ŋaan. Mais soo xasee ba jéggi frontière bi dem Rosso Mauritanie bi, am nga problème.
Bilaay, dëgg la. Te pourtant am na Sénégal yoo xam ne est-ce que xam ne ñu ngi si armée Mauritanie bi?
Am nga problème. Ah mais si. Am na Mauritanie bi lu ci ëpp ay sénégalais.
Man Sama jabar papam ci armée Mauritanie bi la nekk.
Sénégalais yu bëri, parce que Mauritanie dafa bëri, maanaam dafa am dëkk yu bëri yu jege Sénégal bi.
Effectivement.
Tey jii armée Mauritanie xaaj bi yëpp daanaka ay sénégalais
Comme Rosso Sénégal ay waalo waalo yi ñu fa dëkk côté yooyu noonu yëpp.
Xam nga côté yooyu sax di nga Wa pa bi fi ñëw keroog dafa woon dëkk yoo xamante ni tu sais dëkk yooyu yëpp ay dëkk dégg ñu naan Rosso Mauritanie, Rosso Sénégal.
Dafa jege Mauritanie. Effectivement.
Kii astafurlah, Mauritanie, kii Rosso Mauritanie, Rosso Sénégal.
Sénégal,
wala ñu naan la Mauritanie bu xaw ma Sénégal, xaw ma nu ñu koy waxee noonu daal. Parce que foofu Mauritanie lañ gën a jàppee seen bopp, mais ay sénégalais lañ. Parce que foofu dafa jege Mauritanie ci kii dëkk Mauritanie la nekk, mais ay pël yu leer ràññe la ñuy làkk et tout cela, mais ay naar la ñuy jàppee seen bopp.
frontière yi.
En tout cas moom, ce que je peux dire tout simplement, nit ku nekk yaay choisir daal fan nga dem.
Xam nga Aïcha, sénégalais Sénégalais lu ko dal lu ci ëpp moom moo koy teg boppam.
fan ngay dem, ngay nangu ñu lay teg yenn yi.
Ndax nag xaaral maa ngi ñëw.
Mais du teg boppam sax, wut la rek, wuti.
Xam nga xaaral maa ngi ñëw, dëgg la wallaay, liñ naan jàmbaar dawul, dafa uti doole.
Daan doole rek.
Gor moo sonn. Parce que lépp lu ko dal dem uti moo ko indil. Ndax li ngay bañ ci sam réew, ci sa dëkk di ko fi def, danga naan damay dem Mauritanie dem defe ko fi, te ñu ngi lay won lu mel ni mi di Banjuli ki sondelam te doo ko sañ a wax fenn. Te wax nañ ko léegi, naar ni mu mel ak dañu mel ni ñoom Yàlla sàkku leen. Parce que ni ñuy torturer sénégalais te sénégalais bi da koy wan nekk ci ñàkk pexe di liggéey. Moo tax ma ne naar yi ak nu mu mën a mel, nañu war a xam ni Sénégal ñoom bu ñu bàyyee ko fii jëm foofu dañu dem pour daani doole, ñu wàññi yenn métti. Ndax bu dee noonu lañ ñu def fii, ah damay ragal li amoon amaat, parce que niñ koy defee nii ba ñuy joxañ baaraam ba nit ñi di ci wax, doy na war trop.
Aïcha.
Loolu moom dëgg la, am naa li fi amoon moom, yaakaar moom mu amaatu fi. Ndaxte Sénégalais léegi am na benn maturité. Parce que tey jii suñu mbokku Guinéen ñu ngi fii. Peut-être da ngay gis ku teg dara ci deru Mauritanie, ci deru Guinéen, mais buggoo lenn lu ko peut-être. Soo déggee kenn ku taxaw ne damay génne Guinéen, ñu taxaw ñu ne waroo leen a génne. Ñun Sénégal lu mu munti mel, ñun Yàlla may nañu xolu mun a accepter lu bëri. Lu mu ñu naqare naqare naqare, dinañ ko gérer. Tey jii sénégalais bu jógee fii nii dem Mauritanie boobu, nangu ñu koy toroxal di nangu lépp, mais njaboot a tax.
Wallaay.
Parce que tamit Sénégal dëgg na tey mo sénégalais bu dem Mauritanie di fa liggéey maçon. Imagine fii Sénégal da ngay nekk fii di liggéey maçon, journée ñaata ngay am? Ay 2000, ay 2500, ay 3000. Yenn saa nga liggéey sax bay bëgg dee, ñun la dañ lay dajale sa xaalis, ñu daj nga liggéey liggéey ba ñu war laa jox. Kooku ne ma yëg xaalis wala tegal la lenn loo xam ne du mujj fenn. Tey par rapport tey su nekkee Mauritanie, lu mu metti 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 metti, di nga liggéey sax ñu fay la loo xamante ni mun nga ko tey yónnee sa njaboot fii nii. Ñàkk pexe lu ñuy naan ñàkk pexe pexe la. Peut-être bien loolu la, mais su doon seen sago fii la ñuy kii. Dañuy ñaan rek à nos autorités tamit ñu xoolaat bu baax a baax. Bu ñu basé wu kese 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 aux autorités qui sont là-bas, nañuy xool internet bi. Lu bëri fa la ñuy gisee, fi la ñuy xamee réalité bi xew. Ndaxte nit ñi du ñu nëbbatu. Tey jii Aïcha su amee lu ko naqari, day filmer, dugal ko ci internet bi, dénoncer. Su boobaa dinañ xam au fond fond des problèmes, ñu dem rencontrer les Sénégalais qui sont là-bas, ñu jàppale leen lu baax a baax, ndaxte dañoo bàyyi seen réew pour dem foofu tax ndaxte Mauritanie ñu ngi bàyyi seen réew ñëw fii Sénégal pour wut si fi dara. Donc ñun tamit dañoo bàyyi suñu réew pour dem foofu wuti dara. Yàlla na leen, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbi.
En tout cas lu ñu fay wuti, Yàlla na leen ko Yàlla may. Su fekkee am nañ les moyens pour retourner à leur pays, ñu ñëwaat fii créer seen entreprise, liggéey, état bi tamit jàppale leen. Surtout. Mais soo ñëwaatee fii toog ni tocc tamit di xaar tamit, da ngay préférer dem fële ñe ñu lay toroxal.
Dëgg la de.
Su fekkee da ngay liggéey un mois sax, ñu fay la si 2 jours loo xam ne mun nga ko dundalee sa njaboot, da ngay dem ndax def ji. Voilà, loolu laa amoon pour kii di nuyu suñu mbokk sénégalais yi nekk foofu ci Mauritanie yëpp, di leen lancer encore suñu soutien à tout le monde daal. Ñu ngi leen di ñaanal rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla taxaw leen bu baax a baax. Voilà, loolu la ñuy indi woon tey suñu première actualité. Deuxième actualité bi, sëñ Fallou Goumbala, Cheikhouna, puisque j'ai l'habitude de sëñ Fallou, dama ko sonal nag.
Wallaay wallaay.
Voilà, comme ni ngeen gisee six éléments yi ngeen gis, benn groupe la yoo xamante ni ñu ngi nekk fii ci côté banlieue bi, côté Thiaroye. Ñoom benn xale bu jigéen da cee am copain, kenn si ñoom mooy copain xale bu jigéen bi. Léegi moom mu nekk ak xale bu moom copain bi ak copine bi ñu nekk ñoom ñaar, maanaam ñu sekk. Ba ñuy sekk, ndeke xale bu góor bi filmé na xale bu jigéen bi. Ba mu ko filmé ba pare, mu jël envoyé ko xaritam yi. Léegi xaritam yi di woo xale bu jigéen bi di ko chantage. Di ko chantage, chantage moom lépp a ngi ci. Ñëwal nekk ak man wala ma tasaare say vidéo. Chantage moom laaj xaalis mu ngi ci. Lépp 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 daal mi ngi doon. En tout cas six personnes yi ngeen gis, ñoom la ñu jàpp, ñoom ñoo doon chantage xale bu jigéen bi, soxna Linguère.
Ñoom ñëpp ay malfaiteurs laa leen di woowee.
Ay malfaiteurs lañ moom.
Kenn baaxu ci.
Te ay xale lañ malheureusement.
Ay xale lañu, ay samba boy lañu. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi, ndax nag jigéen ku ko mën a def yenn yi ba di ko torturer, nga teg ci ay menaces, ndax lan? Kaay ñu seq ko, buñ ko sequl ma weer la, jël li nga xam ne yaa ngi ko doon jëfandikoo kenn ci ñun fii, ma wasaare ko. Loolu ban sens la am? Ñoom ñëpp na ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, maa ngi koy tuub, kenn baaxu ci. Am na loo xamante ne nag ñaaw na, Aïcha. Rafetul, jekkul, jaadul. Man damay wax ci man réew la ñu nekk, oustaz, ndax lii nii yaakaar naa ne du lu rafet. Nit ñi war nañu mën a am leneen lu ñu mën a doxalee lu dul di jël benn xale bu jigéen. Te lii sax maa ngi koy seq ak nit ki, keneen toog di ma filmer. Xoolal acte bi ak wax ji.
Nit ki mu Moo doon filmer.
ak jëfin bi. Moom laa wax. Jëfin ga lañ doon def bañ leen doon filmer ak nañu def ba nekk ba ñu filmer leen, loolu moo njëkk a ñaaw.
Li ngeen comprendre de, ki góor ki mu nekkal, keneen filmer wu leen de, ki góor ki mu nekkal moo doon filmer.
Ki góor ki mu nekkal moo teg di filmer.
Waaw.
Moom laa wax, moo tax ma ne dafa am acte yoo xam ne dafa ñaaw. Xam nga lu ñaaw mënatul passé nga nekk ak nit ba pare teg di filmer, ba pare nga génn dem di ko di jël vidéo yi. Am na yoo xam ne sax di ko dégg, ça sonne mal à l'oreille. Dafa ñaaw, jekkul, jaaduwul, profetal kaddu gi. Xam naa ne daal yaa Aïcha, loo ci mën a dégg, gis nga ñii jar nañu rëq seen digg, yar leen, parce que lii rafetul, parce que ñi ngi leen téye, yoon teg na leen loxo, signalé nañ leen ba dénoncé leen, boole nañ leen, ñi ngi nii ci yoon. Mais diir bañ fay nekk, suñu jéemul def La war ci ñoom suñu génnaatee day daan yoonu tool ci ñoom, dañ koy defaat ndax tàmm nañ ko, ndax tàmm laagol te loo tàmm doo ko bàyyi. Am na xeetu ñaawteef yoo xam ne rafetul, ndax lii nga xamante ne seq nga ko nit ki taxaw teg di filmer, nga mel ni ku weer sa télé génn di ko séddale. Man daal wax dëgg Yàlla am na loo xamante ne yow saas ndax nga tane ma ci mën nga ci àddu yaay Aïcha, li doy na waar. Am na yoo xam ne daal dangay dem ba sa xol sax moo la dul mën a may nga di ci wax ndax dafa ñaaw. Lu ñaaw ñaaw na, ñaaw na, jekkul, jaadul, rafetul. Jigéen Yàlla da ko wormaal, jigéen suñu borom da ko sargal. Am na yoo xamante ne nag nga di ko def, boo xalaatee ki la jur wala sa rakk bu jigéen doo ko def mukk ci àddina.
Jigéen ki moom?
Ku jigéen ki li ma mën a déggoo man la, même ku jigéen ki nangu woon loolu sax ba lii yëpp di am, ku jigéen ki ci boppam moom ci boppam dafa war a fëggaat xelam, xam ne lii am nii ba lii yëpp dal ko ci, su ëllëgee bu jógee ci lii dootu defaat ci lu mel nii ndax day rafetul. Lii wanewul benn yoon bu rafet, wanewul dara lu baax. Yow saas jekkul, jaaduwul.
Yow saas.
Jërëjëf Linguère, jërëjëf Aïssa. Man damaa jommi.
Ah.
Dafa am nag ñoo xamante ni naturellement ay jukko yu bon la ñu yor. Yàlla daf leen bind ñu yor ay jukko yu bon. Mais képp ku jëloon jigéen gi teg ko sa place yaay wala sa place sœur, am na ñaawte yoo xam ne doo ko sekk ak moom. Ku jigéen ki tam bu fekkonte ne emale woon na boppam, emale ay bëgg-bëggam, am na yoo xamante ne du ko sekk ak ku góor ki. Kenn xamut, mën na nekk ku góor ki da koy liggéey, mën na nekk sax da ko bëgg bëggul naturellement, dem jox ko boppam naturellement, lépp mën na cee nekk. Mais yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon wax bu am solo, mooy jigéen bu la Yàlla nattoon sax ba nga sekk ak moom si sutura ba pare yedd ko, ba pare war nga ko yedd. Léegi nag kooku xam nga ne ki dem jël filmer la ba pare dem di ko paas ay copain wam, kooku noonu pare def na association bu yàgg, def na bilan plan wam ba pare pour yow yàq la. Waaye xale bu jigéen bi moom moo xamul ki mu doon. Moom mi nga xam ne Yàlla confiance bu gën a mag bi nga xamante ni moom la am, mu jël ko dénk ko jigéen, muy jur ay waliyu, ay magistrat, ay président, ay jigéen boobu waroon naa xam moom ki mu doon. Ba bu koy bu mu dem di jël boppam di ko sekk ak keneen koo xam ne nekk borom këram. C'est-à-dire que xale jigéen dañoo foog ne mbëggeel, nit ki boo amee moom relation, seen mbëggeel li muy firndeel ne yow bëgg nga ko mooy que nga jël sa bopp nga joxe ko. Au contraire, ku góor ki day ñàkk confiance yow, parce que mun na jàpp ne yow même bu mu nekkulee moom am na keneen ki nga nekkul, est-ce que yow ak kooku sekkoo leen ko woon? Parce que mun na jàpp ne yow noonu genre boobu nga mel. Yow yaa ngi koy def pour satisfaire ko, pour moom nga gagner confiance am, mais moom mu ngi lay jàppee benn dof, parce que day jàpp ne yow lii mooy sa jukko. Mun na nekk sax mosoo ko sekk ak benn góor ku dul moom, mais moom munul jàpp loolu. Léegi nag góor googu noonu, doomi haram boobu noonu, na ma Yàlla jéggal ci wax boobu noonu, mu dem jël ko filmer ko, maa ngi jéggalu si wax bi, mu dem jël ko filmer ko, dama suma xol baaxut. Ba mu ko filmer, yow Linguère loolu doyut, mu dem jël ko di ko partager li nga xam ne moo nekk ay moromam. Pour ñooñu ñu oo xale bu jigéen bi, déjà yow def nga bàkkaar, ëlbatikuwaat ñu lay perturber li nga xamante ni moo nekk sa xel, parce que dootu lekk te dootu naan. Fu mu toogee ñu envoyé ko message wala ñu oo ko téléphone na ko di nga ma def nangam wala di nga ma jox nangam, sinon dinaa nangam.
Wallaay.
Nga nekk ci loolu, dootoo lekk, dootoo naan. Yow am nga indi nga sa am nga problème déjà yow sa bopp, ndax joxe nga sa bopp, mais am nga problème psychologiquement. Nañu xoolaat benn àdduna mun na tax mu dugg ci ngir am koom-koomu àdduna. Mun na am lu mu séntu woon ci ku góor ki ba tax mu def loolu. Ku góor ki tamit mun na nekk ne moom mun na Jaara ndaw si feneen ba détourné ko, moom itam def loolu yëpp mun na cee nekk. Mais lu mu ci mënta def ci ñaari côté yi benn rafetu ci. Waaw.
Am na léegi ko ma doon waxtaanal léegi laata émission bi di tàmbali, as ndaw bu ma wax ne ko jigéen dafa war a am personnalité ak fula ci boppam. Bëgg góor wala mbëggeel dab la ak anam bu mu la mën a dabee da ngay teey, ndax nag am na ci loo xamante ne trésor la ci yow. Boo xasee ba sàggane ko ba ñu caxat caxatee ko, yow yaay perte. Ñoom fa la ñuy taxaw, dara ñurugu leen, dara safu leen. Ngeen baal ñu ci kàddu gi, ndax am na loo xamante ne buñ ko dee waxtaanee góor ak jigéen ñoo ko séq, ñu aññee ko waat di ci def émission, xol bu nekk xol la day jóg, parce que am na loo xam ni rafetul, jekkul, jaaduwul. Yow mii soxna nga yeddaat sa bopp, xam ne am nga valeur bu nekk ci yow. Am na loo xam ne loolu rek moom mooy sa carte, mooy sa lépp loo mën a am. Boo fexee nag ba am noo ko joxee wala noo ko defee, mbëggeel yaatu na. Comme ni nga ko waxee oustaz, bul ne bëgg ni rek yaakaar ne lii mooy confirmer man bëgg bi. Nit ki nekk ak yow moom jubluwu ci dara. Xoolal acte bi nu mu ñaawee, moom laay wax léegi Aïcha, xoolal jëfin gi nu mu ñaawee, teg ngeen nekk ca ba pare moom mu jël tasaare ko. Ña ca des oññeekuwaat di la menacer, di la ko laajaat, kaay ñu def nii, kaay ñu def nangam. Kan mooy jigéen?
Jigéen mooy ñun.
Jigéen mooy ñun, waaye jar na nag ñu war a xam ne jigéen dafa am valeur. Jigéen dafa am personnalité.
Jigéen am na valeur. Kenn werantu ko.
Waaw.
Jigéen dina am valeur toog si pooju ndeyam.
Waaw.
Góor jóge koo fay dem yàq jigéen boobu.
Ah.
Ñu jël faute boobu jox ko jigéen gi te fekkente ne góor ga la.
Xam nga Lu Olof di Njaay, Olof Njaay naan yedd yërëm a ko gën.
Doy na waar.
Noonu la Olof Njaay di wax.
Waaw, yedd yërëm a ko gën, waaw.
Yedd xaw ma dëgg.
Yedd yërëm a ko gën, waaw.
Voilà. Xam nga xale yi ñu jarab yërëm lañ. Tey ji xale yi mënoo leen yedd yedd ba nga dugal seen nopp lu ñu war a dugal. Tey jii peut-être cas bi moo feeñ, mais ñaata cas moo ciy am?
Bari na.
Torop. Te tey jii nous sommes dans un monde boo xamante ni dañu jàppee sexe mu dul dara parce que xaalis a tax. Dañu jàppee sexe du dara ndax xaalis a tax. Parfois comme xale bu jigéen bi tey ji mun na sekk ak góor ki parce que peut-être bien copain la, elle veut lui faire plaisir. Ñoom ñaar ñu nekk, kenn xamul lu waral kii bi moo ko tay tayu ko wala leneen, quel que soit alpha li am am na. Fautif bi ku góor ki la, parce que ku yëkkati bopp ku nekk ak yow ba pare nga filmer ko, nga jël tasaare ko pour ñeneen tamit am si yow accès. Donc yow amoo woon intention bu baax ci nit
si moom, waaw, effectivement.
Moom amul woon déjà, musut am intention bu baax ci ku jigéen ki. Musta am intention bu baax. Parce que tey jii soo amoon intention bu baax du def lii. Dafa amoon leneen lu lalu. Lu tax mu def. Te góor moom, góor mooy ñoo nga xamante ni lu ñu bëgg, tant que amuñu ko du ñu noppali ko. Mun nañ la wàccal àdduna ak lu ne, mun nañ la jël may kër ak oto, mais bés bu ñu amee lu ñu bëgg pare nañ ci.
Wallahi.
Looluy góor.
Yàlla la ko tax a wax
te malheureusement nous sommes dans un monde boo xamante ni jamono jii nii, je peux dire góor ñi amuñu yërmande ci jigéen ñi.
Bëriwul de.
Góor bi ngay dem ba nga ni yii góor bi moo gën, fekk kooku lu Yàlla xam doy na. Ku mu maanaam su la ko defee ngay door a xam ni yow da ngay dem ba da ngay qualifier ñëpp après benn benn boor. Malheureusement, te pourtant am na ñu baax xëy na, mais malheureusement ñi ngay daje ci lu bon toujours da ngay naan ñoom ñëpp a yem. Tey ji xale bu jigéen gis ko su génnee sa phase bi, lépp lu muy defee amaana sax est-ce que du suurati sax am jëkkër wala leneen, su fekkee nit la, su fekkee ko am jom la, su fekkee ko bëgg am dara, dina mën na fa jaare sax suur. Mais tamit parents yi am nañ ci part de responsabilité. Xam naa fa la ñuy jaare sax directement duggaale ci thème bi. Parent bi am na ci part de responsabilité, parce que parents yi dañu war di toog di waxtaan ak seen doom yi, di leen xamal lu bëree bëri. Mais malheureusement je pense que mosoon nañ wax ci genre thème yooyu, mais ba tey du maanaam du xew yi, parce que toujours ci actualité boobu la nekk, doxalinu parents yi ak doom yi. Parents yi amuñu jot ci seen doom yi pour waxtaan ak ñoom, delloo ci seen xel. Xam nga bu njëkkaan sa doom soo ko doon yar da nga doon wax sax, soo gisee sa doom commencé am weet tuuti sax, commencé nga ko tiital, wala nga gis mu indisposé rek commencé ne da nga koy daan wax sax góor su la noyee sax da ngay ëmb. Suñu yaay, suñu maam yi, du ma ne suñu yaay yi de, suñu maam yi noonu lañ daan yaree seen doom yi. Sa maanaam góor su la nuyoo sax da ngay ëmb. Maanaam loolu lañ la doon tiitale ba yow soo doon gis góor da ngay daw. Soo commencé gis indisposé yooyu lañ doon def sa xel, góor su la wooyee da ngay ëmb, góor su la laalee da ngay ëmb. Yow ñu ngi def sa bopp loo xamante ni yow da lay tiital, alors que loolu teguwul de, mais ñu ngi lay tiital pour moytu la, pour sàmmale la.
Sàmm la.
Loolu day indi mooy parce que ñu ngi doon bàyyi xel seen doom yi, ñu ngi di waxtaan ak ñoom, ñu ngi leen di ñemelee seen bopp ñu waxtaan ak ñoom. Mais malheureusement parents yi léegi amuñu temps toog éduquer seen doom yi.
Dëgg la.
Mooy indi parfois yii, parce que duñu waxtaan ak seen doom yi. Duñu waxtaan ak seen doom yi ba tey jii xale yu góor yu toll nii tey, c'est six personnes, ay xale rek. Te soo moytuwul judd 2000 yi ñooy def yii, yu ci ëpp ñoom ñooy def yii nii, parce que dañoo teel a bëgg xaalis, tàmm sexe.
Mu ngoog, wax nga ko, wax yëpp loolu la.
Bëgg xaalis, tàmm sexe.
Mu ngoog.
Xaalis, parce que monde boobu la ñu nekk léegi. Léegi nag tous les moyens sont bons pour le faire. Tey jii soo demoon, xale yi amuñu sax métier, soo moytu ay élèves sax la ñuy doon.
Moo ci ëpp de.
Yi ci ëpp ay élèves la ñuy doon, ay xale yu ndaw la ñuy doon qui ne signifie rien du tout, ñi nga xamante ni war nañoo defar seen avenir. Qu'il soit bi maanaam yeneen i nit. Tey jii mun naa am kii moo feeñ, est-ce que defuñu ko ñeneen ak ñeneen? C'est malheureux.
C'est malheureux moom, xaalis bi la ñu bëgg, Moom la ñu def seen xel.
C'est malheureux.
Wax nga ko léegi ak sexe. Parents yi dañu faillir seen devoir ci seeni njaboot, ndax nag léeg-léeg sax ñu yaakaar ni parent bi def na li mu war a def ci doomam, ndax xale bi buy rocceeku dem di def la muy def wala di làqatu di am ku muy àndal sax, wallaay ndey ji du ko yëg.
Loolu tamit am.
Ndey ji ndey yi léeg-léeg ñu yar, wax, def lu ñu mën a def. Waa yaa ko wax léegi, xale yi li ñuy def wayjur du ko yëg, waaye du tere ñu topp rek, ndax wayjur woo gis sàmm la. Waaye nag ak lu mën a am ay chat dañoo nekk mujjug jamono, te lii wax dëgg Yàlla.
Gis nga man mujjug Jamono.
Doy na waar daal.
Gis nga moo mujjug jamono, man loolu laa mënul, loolu laa mënul comprendre.
Baax na. Ah, mujjug jamono lépp a ngi ci de.
Parce que du question Mujjug jamono.
Lépp a ngi ci de.
Non, du question de mujjug jamono, parce que yaakaar naa su fekkee Soo xalaatee su fekkee mujjub jamono, defe naa ci lu baax la la war a xiir, parce que boobaa yaa ngi xalaat mujjum, comme par exemple nga war a dem fenn, nga nekk si dernier virage, da nga war a def lu positif pour nga accéder ci loolu.
Xam nga yaa ko wax léegi.
Waa, xaaral rek.
Ci ku nite wala ku am xel.
Non, du question de xaaral rek, xaaral rek. Xam nga, c'est-à-dire nit ñi léegi seen xel yi ñooy topp ni monde bi di doxee, maanaam dañuy toppandoo occidentaux yi ni ñuy dundee. Parfois occidentaux yi, pourtant parfois tubaab bi lu muy wane ci télé bi ak luy am réel, ni ñuy dundee réalité amul. Parfois da ngay gis tubaab buy waxtaan ak ay doomam, buy moytu loolu la. Parfois da ngay gis tubaab boo xamante ni du xam góor ba bay am 18 ans. Parce que ñoom loolu seen indépendance, noonu la ñu bindee seen dund.
Dëgg la.
Mais dañuy waxtaan ak say doom. Je comme ça ma jox la yow oustaz, dama déglu benn histoire, benn xale, benn femme muy raconté. Nee na moom dafa yar ay doomam, dafa yor ñaari doom. Léegi doom yi, tellement que da leen yar maanaam lu war ci doomam yi da koy def, wàccul benn yoon ci éducation doomam yi. Day toppatoo doom yi, lijjanti, dugg xool. Xam nga, du dem ci école doom yi di xool taawam bi nag, c'est-à-dire tellement que taawam bi da koy won un bon exemple, dafa wóolu taawam bi. Daf ko wóolu, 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 wóolu ba xale bi, maanaam su ne xale bi su ko nee maa ngi dem fii, du am problème, xale baa ngi fay dem. Mu bàyyi ko, xale bi yor téléphone et tout, te xale bi elle n'avait même pas 15 ans. Mu wóolu xale bi trop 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 sax, ba day naan doomam, beneen doomam bu ndaw bi: del topp sa tànk mag, ndax sa mag ku baax la, ku lii, maanaam jox ko benn image boo xamante ni macha Allah. Nee na un jour dafa liggéey wàcc, ne xaaral tey ma jaar ci école xale bi. Parce que xale bi da koy gëmloo ni 18 heures, 19 heures lay wàcc. Mu jaar fa, professeur bi ne ko kii de wàcc na depuis 15 heures. Ne ko 15 heures? Mu ni ko ñun musuñoo wàcc ay yenn heures yi, ay 18 heures ak 15 heures la ñuy wàcc. Te xale bi chaque jour ay 18 heures yooyu réer, soo waxee rek mu ni école laa nekkoon. Mais da ko doon gëm parce que xale bi li mu ko walla.
Waaw.
Pour te dire rek, parfois parents yi aussi ñu ngi def seen éducation, mais xale yi dañuy am leneen lu nekk seen ginnaaw, yeneen i fréquentation. Ñeen un jour nee na ci loolu mu wàcc, mu jiitu xale bi dem ci kër ga xaar xale bi. Ba xale bi ñëw, mun ko yow foo nekk? Mun ko école laa nekk. Mun ko waxoo dëgg, man sa école laa jóge. Ñu ni ma yow gëj musoo wàcc heure bii nga ñëw nii, yow soo doon wàcc 15 heures nga doon wàcc. Mu xuloog, muy xuloog doom ji, mu naan doom ji lu tax ngay kii ak yooyu noonu, puisque xam nga parfois nit mun na la fen benn affaire rek, automatiquement dafay am lu bëri lu mu choqué, lu mu def ci yow. Parce que koo wóolu à tel point mu ñëw def la benn affaire rek, après benn qualité bi kase.
day jeex, Day deñ.
Nee na mu commencé di xuloo doom, mun ko jox ma sa téléphone bi. Léegi ne nag xale bi, doom ji addunaam tukki. Doom ji di jooya jooya jooya, bañ koo jox, baña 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 bañ. Nee na ay heures yi heures yi heures yi heure mu topp xale bi: jox ma sa téléphone, ubbil, ubbil, defal code téléphone bi. Neen xale bi bañ.
Parce que xale bi lépp mi ngi ci téléphone bi.
Léegi nee na mu forcé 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 ba xale bi ubbi téléphone bi. Nee na yu mu gis ci vidéo ci téléphone xale bi da ko choqué choqué.
Eh oui.
Maanaam xale bi di def loo xamante ni te xale bi du sekk ak ay moromam de, ay mag ñu ko jur, ñu ko mat pap, te xale bi elle n'avait même pas 15 ans. Pour te dire rek, parents yi maanaam ñu ngi def, mais xale yi maanaam ñu nekk seen xel.
Ah, baax na.
Moo dépassé.
Man Njaay mii de wax naa ko léegi, nee naa la parents yi lu ñu mën ñi ngi koy def. Xoolal lii, abus de confiance bi way juram am ci doomam. Yaakaar naa ni gis nga tubaab, nee naa tubaab këyit la xam. Te tubaab am na loo xamante ne gis nga bés boo demee li nga waxanteeg moom dëgg googu, bés bu deñee day mel ni da nga ko trahir, parce que fi mu ko jàppoon ak li mu doon yaakaar ci moom amul. Xoolal tey fi mu mujjee ak moom.
Confiance du tubaab kese.
Mu ngoog.
Confiance.
Moo tax ma ne la Aïcha, moo tax ma ne la.
Confiance nit ku ñuul. Nit la daal, nit la.
Aïcha, moo tax ma ne la damaa wax wax ji léegi, dama ne parents yi li ñu war a wax ñi ngi koy wax, li ñu war a def ñu ngi koy def. Mais xale yi la ñuy def ak loo mën a wax, foo mën a tourner, xale li muy def ndeyam du yëg, baayam du yëg. Ndey dana wax, ndey yar, bàyyi wax, waaye bu génnee yoonu boppam lay aw.
Ñu waxut a ëpp ñuy wax, oustaz.
Jërëjëf.
Wallaay doy na waar.
Jërëjëf Linguère.
Doy na waar.
Balaa maa développé, damay ñëw ci cas bi Aïcha wax léegi.
Si.
Kane ndaw soosu moom moo fay li nga xam ne moo nekk yoonam, moom ndaw si. Deful dara, ndaw si moom ci boppam moo def faute, doom ji deful dara.
Ndax?
Parce que ba mu waree li mu mujjee def nii, loolu moo waroon, moom la waroon njëkk a def ci début bi.
Téléphone bi.
Non, non, mooy ni mu def ba dem si école xale bi.
Yow comprendre.
Déglu rek ma wax la. Xam nga sénégalais dafa am habitude, wala nit dafa am habitude. Doomam dafa benn heure, li mu ko njëkk a wax: loo manqué, yaa ngi lekk ba suur, yaa ngi naan ba màndi, loo soxla man la koy defal. Loolu du éducation. Loolu yafal nit ki la.
Yafal la de.
Bokkul ak éducation. Éducation mooy nga def ngor ci moom, def fulla ci moom, def jukko ci moom. Loolu mooy éducation déjà. Nga xamante ni dafay am kersa boo xamante ni yow bu la gisul, yow muy papaam wala yaayam, du tee ngor gi nekk ci moom mu ngi ànd ak moom, fulla gi nekk ci moom mu ngi ànd ak moom.
Comprendre? Loolu mooy éducation. Mais éducation du ko jël ay objet jox xale bi, jënd ko téléphone, mettre ko en bonne condition. Loolu du éducation, loolu du contraire bi la. Parce que li tax sa doom, ñun daf ñuy dal, ñun ñu nekk école yi. Da ngay dem parfois ba école tëj. Parent xale bi doo ko xam, xale bi ngay jàngal doo xam parent wam. Jigéen ñi sax liñ ci tene bokk fekku si góor ñi. Jigéen ñi sax ñoo tene góor ñi. Léegi nag moom li mu mujjee noonu mooy mu toog un bon jour jaar école am. Loolu la waroon njëkkee ci début bi, am li nga xam ne moo nekk employé doomam. Maanaam sa doom boo demee ba inscrire ko si école, war nga mën a am employé am balaa muy def dara.
Yow oustaz, xaaral rek, baal ma dagg doguma la.
Dama.
C'est-à-dire tey parent bi def na loolu yépp. Yow t'as pas compris de, maanaam fu éducation, maanaam fu nit mun a yaree doomam ci lu baax, maanaam yar na ko doom ci lépp. Gis nga école mun na dem ba ci biir, après emploi temps mun na di varier, parce que parfois mun nit xale mun na def cours du soir ak yooyu noonu. Comprendre nga? C'est-à-dire xale yi.
Bu mu mënti doon Aïcha, bu mu mënti doon, bu mu mënti doon.
Waaw, Waaw, vas-y.
Aïcha, si école laa nekk, dama lay wax ne à cause de connaissance la. Bu mu mënti doon, même bu fekkente ne cours yi varié na, yaayam war na mën a am emploi de temps. Moment bu nekk war na mën a déggante ak ki koy jàngal wala mu déggante ak directeur école bi, xam programme école, mu neex ko mu naqari. Da nga dégg? Loolu moo waroon jiitu ci moom.
Dëgg la.
Beneen bi mooy jigéen dafa gaaw a lésé wu ci doom. Comme même bàyyi parents yi sax laay wax de manière générale. Xam nga tax yow ëmb ni métti ay sa jafte rek, amul lu ko gën a métti ci kaw suuf, jafte.
Dëgg la de.
Li nga gën a bëgg ci àdduna, jafte googu noonu ñoo xeñ la ko. Bu la xeñee sax, odeur bi nga xam ne moom a gënoon a bëgg, bu la xeñee yow nga dem wëccu. Nga jànkuwante premier 3 mois yi wala 2, 3 mois yi. Ba nga génn ci loolu. Ngay dem hôpital di dama ko ñëw guddi, ñëpp di nelaw, tàngaay di la sonal, la biir bi métti, ngay ëlbatiku doo nelaw liggéey. Nga dem ba ñu ne déedéet, nga ëmb 270 jours. 9 mois yi, 270 jours, mu jàpp karimu. Moo tax Yàlla rek kay buur.
Wallaay, Yàllaay buur.
Yow mi ëmb sax, yow xamoo sa doom ban moment lay développé sa biir bi, xamuloo ko.
Dëgg la.
Da ngay toog a gis muy kii, ñu naan la mu ngi yëngu, yënguwul, ñangam naa, ngay dem hôpital ba am 270 jours, muy 9 mois. Jour boobu noonu sa benn tànk bi nekk àdduna, benn tànk bi nekk àllaaxira. Yàlla dénk la lim gën a fonk, nga xam ne da ko def mu nekk xalifaam ci kaw suuf, muy doomu aadama. Sa responsabilité lépp war a nekk ci loolu. Xoolal poste bi gën a ndaw tey ci àdduna, bu la ko nit dénkoon, da ngay def sa kemtalaay kàttan, parce que xam nga ne boo ko deful mu dàq la, jëlee la fa, indi sa morom.
Da nga koy ñàkk.
Sa kemtalaay kàttan ngay def, doon nangu bàyyi virgule. Yàlla jël lu toll ni confiance boobu dénk la doomu aadama bi. Sa premier temps mooy que sa doom nga ko war a def.
Dëgg la.
Parce que am na ki nga xam ne moo la ëppale 100 000 yoon, ëpp la wilaaya, ëpp la daraja, te Yàlla may ko doom. Bu amoon benn doom bi nga am, addunaam yëpp da koy sacrifice doom boobu noonu.
Dëgg la.
Waaye Yàlla bu la dénkee kooku noonu, li nga war a njëkk a def mooy nga mettre ko en l'aise. Mooy lan? Mooy li ngay njëkk a def mooy nga def si moom ay jikko. Xamal ko kim doon, mu am ngor, am fulla, am jomb-jomb, am lu mu rus. Mais du yow lay ragal wala mu lay rus. Parce que yow bu la ragalee wala mu rus la, li mu def noonu noonu la. Parce que moom ragal na yaay ji, bëgg ja kañe na confiance yaay ji ci lan, ci comportement wam. Mais nag bu génnee bul xam jikko wala nekk ci, parce que yaa am defut ci moom jikko.
Dëgg la.
Yaa am defut ci moom jikko. Bu ko doon toog muy wax moom mooy kan, xamal ko fi mu bokk ak li mu doon ak li mu koy xaar suba. Am na jikko yoo xam ne day planté wu ci moom. Am na yoo xam ne du ko dana ko rus a def.
Dëgg la.
Yaa am defut ci moom jikko. Ñàkk gi mu def, ñàkk def ci moom jikko moo tax bu ñëwee ci kanam yaay ji mu am abiyaas ku rafet, ku baax, ku wane na koy man yaay ci njub gi laa nekk. Bu génnee jaar contraire bu gauche, def leneen.
Dogguma la, foofu laa lay àddoo. Moo tax ma wax ko léegi, sama wax dafa daanu. Xam nga xale boobu li mu def ne moo tax man na xale yi li nekk ci seen xel yi, jikko ji war ci ñoom amut, wax nga ko.
Amul.
Amut, parce que ndey ji fi mu mujjee fa la waroon tàmbalee. Doom boo ko tàmbalee, dugal nga ko école, toppal emploi du temps, toppal ay tànkam, topp école, ndax yar yi ak influence bi dafa am. Xam nga ne xale bu am capable ka nan lañ ko waxee, boobu bu toll ni capable ut sa téléphone la nekk lépp, biñ la xojee poñe la bëgg laa rey, biñ ko ubbee lañ ca fekk kenn xamut lu mu doon, te loolu xaaruñu ko woon ci yow, mbetteel la. Loolu lay war a ne éducation normale du yafal nit, jox ko mu lekk, mu suur, mu naan ba màndi, nga di ko sañseel. Doom na nga koy topp di xool li muy def. Xale yi am nañu xel, seen xel rëy na, yaatu na. Maa ngi jégalu ci kàddu gi, xale la rek, ñoom la rek.
Xam nga Xam nga liggéey ñi yar xale yi déjà ñoo yaruwut, xamuñu tracé bu ñuy jaar.
Yal na Yàlla sàmm. Les jeunes mamans.
Les jeunes mamans yi.
Mu ngoog.
Mooy amuñu éducation ñoom déjà. Ki amul éducation nag, bu koy joxee xale bi pour mu éduquer ko, du ko mën a éduquer.
Mukk.
Parce que moom day jàpp ne pour mu éduquer xale gi mooy mettre ko en bonne condition, jox ko mu lekk, jënd ko yëre yu baax, lu mu soxla mu nekk ci. Pour moom loolu mooy éducation. Loolu la ñuy wax bu ñu xëyee nekk neen seen bopp. Or que loolu du éducation. Nañu toog ak xale yi, ñu doolee leen ci démb, xamal leen fu ñu bokk ak li ñu doon.
Dëgg la.
Xam ñu am ay jomb jomb, am ay rus, lu am solo la. Parce que nit xale yi amatuñu benn repère.
Déedéet.
Loolu moo tax na ñuy déraper fu ñu toll.
Xam
Parce que xale bu jigéen bi ñu wax sànq nii, xale yu góor yi dem lii ko, bu fekkonte ne yaay mu ngi doon def ci moom ay valeur, dina am valeur, xam ki mu doon.
Wallahi lazim, boo ko doon jox milliard, boppam moo koy gënal milliard. Moo tax foofu la ñu éjoué, Aïcha.
Parents yi, maanaam fu ñu xam nga ñun malheureusement ñun Sénégal, pour ñun saaga kii éduquer deux façons la ñuy ñenn dafa am ñaari façon di Sénégalais di éduquer.
Dóor ak saaga.
Benn bi dóor, saaga, menacé la. Xam nga dóor la, saaga, toroxal la, yooxu la ci biir nit. Wala deuxième kii bi mooy mettre la en de bonnes conditions. Pour ñoom ñaari façon éducation yooyu moo am. Te malheureusement, comme ni nga waxoon, sa doom da nga koy wax ki mu doon, fi mu jógee, mais est-ce que moom waajur bi ko war a wax xam na moom fi mu doon ak fi mu jógee? Te malheureusement parent bi war a yar doomam moom njëkkuwut yaru.
Effectivement.
Parce que tey jii su fekkee sa papa, sa jëkkër mi ngi wax ak yow ngay tontu, wala amoo éducation sa bopp sax, yow respecté woo déjà sa bopp, yow mënoo éduquer sa doom pour am ci li nga bëgg. Te malheureusement léegi dañoo nekk ci àdduna boo xamante ni jigéen ñi respecté tuñu seen, maanaam fonkatuñu seen sëy, xamatuñu valeur sëy bi war. Mais malheureusement tamit góor ñi tànnatuñu jabar yi ñu war a tàmm.
Effectivement.
Maanaam c'est vice versa sur deux côtés. Donc yow loolu soo ci bëggee yar xare day metti. Waxtaan wax dëgg ci la.
Effectivement, boo gisee arab yi bu njëkkoon, Aïcha, yonent loolu moo ko indoon, ñu joxe ko mu ñu nàmpale ji ko. Du question que yaay mënu ko nàmpal, yaay mën na ko nàmpal, mais da dëkki àll yi, arab yi seen dëkki àll yi dañoo amoon éducation bu baax boo xam ne moo fa nekkoon. Dañ doon def xale yi ñu mën a làkk arab bu wér, mooy dañuy dégg olof comme ni ñuy wax ñun tey dégg olof. Da ngay dégg ku toog plateau wax parce que mu ne naka lañ koy waxee comme si olof moo xam nga kon des na dégg. Dañuy dégg olof benn, mais dañuy yeew, mais dafa am ay jukko yoo xamante ne dañ koy def si xale yi. Ñu xam fu ñu bokk ak réew bu ñu nekk lu mu laaj. Gis nga développement réew bu nekk ci ay ndawam la nekk, mais yan ndaw lay doon? Ndaw ñu jàng, am xam-xam, mais am culture.
Jërëjëf.
Culture boobu nag, yow de certes am na yoo xamante ni yow yaa ko war a gëstu ji, mais am na yoo xam ne say parents ñoo ko si war a def. Ay sa wax na ko léegi, jigéen bi nga xam ne dañ koo dénk te moom yaruwut, kooku mënul yare. Mënul yare parce que ki ngay dénk day fekk ay jukko nga naw jukkoom.
Wallaay dëgg la.
Olof dafay wax ne la wax ma ki la yar, ma wax la ki nga doon.
Dëgg la.
Bu fekkente ne ki la yar amul ay jukko, amul ay nekkul référence, kooku noonu mënul def si yow jukko yu baax. Parce que li mu wax léegi, góor ñi léegi ak jigéen ñi ñëpp ñoo si yem. Souvent genre yi ak genre Linguère ñëpp ñoo si yem. Mooy que léegi bu ñuy sëy, sëyatuñ pour jaamu Yàlla ut ci ay doom yu baax, mais bu ñu sëy sëy ngir plaisir wala sëy si ngir koom-koom. Góor gi tamit buy takk xale bu jigéen bi, da koy takk ngir benn feeling bu mu gis si moom, wala taar wala fi mu bokk. Mais tànnatul jigéen ngir que suba mu jural ma doom yu baax yoo xam ne ay modèle la ñuy doon suba. Xale bi jigéen bi tamit tànnalu doomam papa boo xam ne danaan kii su ma amee moom doom suba dina nekk modèle. Ñoom ñëpp xawlatuñ foofu noonu. Moo tax léegi échec bi dafa yomb ci jeunes yi. Waaw.
En tout cas lu doy waar la loolu, c'est vice versa sur tous les plans. Parce que malheureusement dañ doon wax ni yaay moo war a yar, te malheureusement yaay bi war a yar nag moom nga dul jël nag pour mu yaral la say doom. Wax foofu tamit lu am solo la, parce que tamit soo nee yaay moo war a yar, yaay suñu papa yi, suñu maam yi, du ma ñëwee sax suñu papa yi, damay naan suñu maam yi toujours ñoom laay jox exemple, parce que ñooñu peut-être ñoom ñoo indi, ñoom ñoo doon xool gëstu ji, dem xool, xooluñu ci feelingu ci jigéen pour takk ko wala leneen. Sama nopp ñoom dañ doon xool jikko ku jigéen ki, ñu dem pour jikko ku jigéen ki pour mu indi leen doom yoo xamante ni mun nañu def ci moom yar ju baax. Léegi nag malheureusement nag, comme ni ñuy naan rek, histoire de génération en génération, ku nekk ak sa tolluwaay rek fu àdduna bi di toll. Tey jii Aïcha amaana doomam du ko yar éducation bi ko papam ak yaayam yaree woon. Tey jii sama yaay ak sama papa, éducation bu seeni waajur amoon ci ñoom, peut-être ñoom amatuñu temps transmettre ma ko. Man tamit est-ce que dinaa am temps pour transmettre, am naa temps pour yar sama doom ni ma ko war a yaree? Tey malheureusement tey ñun Sénégalais dañoo xaw a complexe. Tey da ngay gis sa doom, am na ay xale jigéen yoo xamante ni pour ñu làkkal la olof bu normal sax problème la, amuñu seen culture, dañuy maanaam soo làkkul français maanaam làkkoo dara.
Dëgg la de.
Parce que da ngay nekk sa biir kër, yow sa doom, comme yow sa doom, il faut nga làkk, nga xamal ko ku mu doon, nga xamal ne ko tu es 100% sénégalais, nga xamal ko culture am, xam fu mu jógee, xam fu mu kii. Malheureusement yaa ngi koy jàngal dund ñële.
Effectivement, Sénégal fii am na fi, da ngay dugg ci kër ñoo xam ne ci biir kër yi français rek la ñuy wax.
léegi moo Léegi moo am.
Wax olof nga kii.
Xoolal, pour baal ma rek oustaz, pour ñu ni sa doom de tubaab la. Da ngay gis ba ci ñun ñi nga xamante ni Yàlla xam doy na, ñun ñuy sonn ñi sax, ñun ñuy pauvre ñi sonn. Da ngay gis tey ji sama doom bi bébé Moussa, ma ni ko duma, ma ni duma ko làkk olof, français laa koy la ndax mu dégg français, comme ça ñu ni Moussa dafa dooj. Parce que ñu ni ko dafa sa doom ji dafa dooj, français rek lay làkk, maanaam tiitar lañ ko jëlee mais pas éducation.
Effectivement, li wax noonu dafa bëri ci kër yi. Loolu mooy xeeb sa bopp. Ku wàcc sa ànd nag, ànd boo dem fekk boromam mu toog.
Réel lay def.
Voilà, parce que yow culture bi ngay xëcc nekkul sa culture. Waxoon na ko léegi si introduction am si muy dugg, mooy occidentaux yi ñuy roy. Te ñoom Nawla wuñ la, royuñu la. Yow nga bëgg jël yow sa dund gi yëpp nga bëgg ko basé wu ko si ñooñu. Moo tax à chaque fois déception day yomb ci yow. Parce que amoo ndëgër laay. Parce que tabax bi lu muy kawe kawe, bu fekkente ne fondement bi baaxul, tout moment day daanu. Loo fi teg day daanu.
Ma dimbali la. Wàlliyaan boo gis ci échec la jëm. Jëlal.
En tout cas daal, lu doy waar. Non, dëgg la.
Wala dëgg.
Li ngeen lu mu wax dëgg la de.
Xam nga Aïcha, li tax parents yi mu doy waar li Li tax mu doy waar, da ngay jigéen boo xam ne wala papa boo xam ne day bàyyi ba doom def ngand catastrophe, mu taxaw na ko: da ngeen ma bëgg rey, lan ngeen manqué?
ki nga xamante ni benn affaire.
Yéen a ma tax yéen lu ma fanaa la maa ngi dang dang yi daw ngir yéen. Ngeen dem def lii.
Pour ñoom loolu yar bi.
Pour ñoom loolu mooy yar.
Waaw.
Or que benn 30 minutes yow bi ngay dem, bi ngay perte ci àll ba nga def ko sa njaboot gi moom, loolu mooy résultat bi suba.
Billaahi.
Am na parents yoo xam ne duñu waxtaan ak seen doom yi sax.
Si am na, amut, am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee tag, xam nga ñuy def? Dugg seen biir néeg yi tëdd.
Pare nañ ci.
Pare nañ ci, wala balaa ñuy dugg ci kër gi xale yi tëdd neen.
Avec ça nga bëgg a am yar bu yar bu baax.
Dimanche bu dimanche jotee Boo moytu ñu dem seeti seen benn copain uti fu ñu dem, duñ toog ak seen njaboot. Seen doom yi xamuluñ leen dara, seen jabar yi xamuluñ leen dara. Nga bëgg na yow da nga am ñoom si ñoom jikko yu baax, mënul nekk.
Doy na waar de.
Mënul nekk.
En tout cas, nous sommes dans un monde boo xamante ni dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla sàmm. Lu ñuy naan ndax lu ñuy naan yedd yërëm a ko gën. Ndaxte jeunesse yi léegi, xale yi léegi jar nañoo yërëm. Parce que toujours da ngay dégg toujours les cas. Démb rek dama seetaan benn vidéo ci Facebook bi, je sais pas TikTok bi. Ay xale yu jigéen ñi, ay ñag lañ foofu ca Fatick. Benn xale bu góor naan leen ci jumaa ji lañ nekkoon di def ay yëfu saay-saay. Bëgguma ko woon indi sax parce que wóoruma woon lu xaw ma woon ndax lu wóor na am na am amul, mais xale bu góor bi mu ngi koy wax ñooñu te ñooñu ay ñag lañ. Ñu ngi wax ak moom di ko saaga yu ñu nit ñi ci jumaa ji lañ nekkoon di def yëfu saay-saay. Pour te dire te xoolal ay xale yi ndaw lañ. Ce qui est malheureux, c'est-à-dire mag ñi du ñu def yenn yi de, parce que mag ñi suñu def sax dinañ def sutura te dinañ xam intelligemment bu ñu koy defee, mais malheureusement xale yi léegi ñooy def. Te après da ngay tiit, xam nga lay tiit, yow tiitoo yow ci sa bopp de, mais da ngay tiit ci sa njaboot biy ñëw.
Dëgg la.
Yow tiitoo ndax sa bopp parce que yow mel na ni nga war a mel, su fekkee da nga baax xam nga ko, su fekkee da nga bon xam nga ko. Éducation bu nekk ci yow xam nga ko ba pare, du xale bu ndaw mooy ñëw di la influencer, mais malheureusement xale bi nekk fii ci ginnaaw mooy ñëw. Léegi da ngay gis xale bu ndaw, nga gis benn Aïcha am benn colkin bu mu solu, mu nekk benn am nu mu toll nii, am nu mu solo, nga gis xale bu ndaw moo koy roy ci nu mu solo. Yii Aïcha de dama koo fan ndax nu muy solo, dama ko bëgg ndax nu muy solo. Tey jii Linguère mi muur ibaadu normal, tey jii su fekkoon dama muuru ibaadu normal taxaw, duñ ma fan ci loolu.
Waay, loolu mooy bëgg lu bon li.
C'est ça, monde boobu lañ nekk léegi.
Loolu mooy bëgg lu bon li. Ci monde boobu lañ toll parce que parce que nit dem na sax ba si tey média yi, soo toogoon di wax xaalal laaw ba si internet bi, boo taxawee ni wax xaalal laaw, ñu xam ne yow da ngay jàngale, dañ lay fëlëx.
Ci monde boobu.
Ñu ngi dem ci xaar ci Linguère bi nga xam ne ay astuces yoo xam ne ay saay-saay, affaire saay-saay, ay Soo bëggee téye sa jëkkër, nooy def pour nangam nangam, kooku la ñuy déglu, kooku la ñuy encouragé.
Soo bëggee téye sa góor.
Damaa dugg bus man, ki ma dendal maa ngi war a wàcc fii ci rond point bi. Xale bu jigéen bi moroomam la àndal, mais téléphone lay wax. Li muy wax dama ko déglu ba pare, damaa ñàkkatoo xib jóg, mu am ku jóg, ma changé place toog.
Da ngay am
Xam nga lu ma xale bu jigéen ba def? Xool ma ba mu neex ko, ma xeelu ma ciipatu ma, ndax man damaa tiit ñàkk, ndax man la ma dégg ak la mu wax rendez-vous la jëm. Loo ci mën?
Te mu ngi ci oto bi.
Xam nga lu may ñaan? Yal na Yàlla sàmm.
Waaw, pour wane ni rek maanaam amatuñu vergogne. Loolu mooy ñàkk vergogne.
Mu ngo.
Yëpp ci éducation bala rek. Yëpp ci éducation. Tey ji soo xooloon tey ji amaana dëkkut ak ndaya bax baay, wala su dëkkoon ak ndaya bax baayam, ñooñu xamuluñ ko dara, amuñu jotam.
Dëgg la.
Dëgg la.
Malheureusement nag ci monde boobu lañ toll rek. Lu ñuy def rek munoo wax a wax ba ku bëgg changer warta changer. Ndax chaque jour nga dégg des cas, te bu subaa nga déggaat le pire. Tu te dis sax est-ce que nit ñi réellement ñu ngi déglu nit ñi wax? Donc ça signifie ñoom dégluwuñ kenn, maanaam dañuy topp seen xalaat. Gisoo léegi slogan boobu lañ jël sax, damay foo jëm damay topp sama xalaat. Maanaam yow lu nekk sa xalaat moom yow la, maanaam li jënti woo. Parfois nga topp sax benn waykat bu la naan vis ta vie.
Mais nag topp sa xalaat à chaque fois regret rek lay mujjee.
Waaw.
Parce que yonent sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne moo gën ñëpp sax, Yàlla dafa ne ko del waxtaanee si del leen waxtaanee mbir yi. Lépp lu ngeen ci déggoo ci ay kàddu muy lu rafet ngeen doxal ko, lépp lu ngeen déggoon muy ñaga muy safaan ngeen bàyyi ko.
En tout cas Ma en tout cas daal doy na waar rek.
fil amri.
Yal na Yàlla sàmm rek, loolu la ñuy ñaan. Yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla ëlbati xel yi ci lu baax. Lu ngi noonu soxna Linguère, ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi.
Wax nga ko, yal na Yàlla muccal. Dañuy ñaan rek ndax waajur woo gis sàmm la, di ñaan suñu njaboot gi, yal na leen Yàlla teg ci yoonu jub.
Amiin.
Ñu jéem a jubal la woykat ba doon wax naan man daal tiit naa ci sama doom ndax li ma dégg ci taatu polanteer bi, ndax njaboot a mel noonu jamono ji, wax naa ko léegi. Ndax nag li ñu gis kenn xamul lan la. Xale yi tëradi nañu benn peeru tëradi, li ci des mooy waajur yi dañuy ñaan rek sàmm naam duñ ci jóg, waaye nañu toppaat rek looy topp di ko naam roy ba dàq ak di toppandoo nasaraan. Wax naa ko fii ci émission lay nasaraan go du ñun ci ñun ñu ñuul ñii. Jël sa doom bayangal ko ci téléphone yi, jël sa doom di ko làkki tubaab ak di ko làkki anglais, te yow ngay wolof wu ne wóolu nekk ci réew mi. Yal na Yàlla muccal te yal na Yàlla sàmm. Dañ koy ñaan ci mboolem njaboot ak képp koo xam ne waajur nga, Yàlla mi moom baaxal, yal na Yàlla baaxal. Di leen tàggu ba dimanche bi di ñëw incha Allah ci même heure, fii lay doon toujours Solution TV.
Jërëjëf soxna Linguère, yow Oustaz.
Jërëjëf Aïcha, jërëjëf Linguère. Xam naa di jox mbokk yi dig daje incha Allahu rabbi dimanche prochain ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lépp lu fi rafet ci Yàlla la, lu fi dëng ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, tey lii la ñuy indi woon ci taxawaayu waajur yi ak jeunes ak ndaw yi ci jamono ji ñu nekk nii en manière générale. Xam naa dinañ ci ñëwaat gën cee yaatal, ndaxte du jeex, ndaxte soo ci wax moom du jeex benn yoon. Mi ngi noonu di jaajëfal bu baax a baax Serigne Cheikhouna Kane moo nekkoon ci xarale bi. Aïcha la woon ànd ak soxna Linguère ak Oustaz Habib Tunkara. Seen émission Bayaat bi la woon. Dina naan ba dimanche prochain incha Allah. Jaa ngeen jëf.